Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey samedi 7 mai 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi comme ni ngeen ko amee chaque jour. Ñu ci ànd ak waa Mbirkilaan FM ci Saloum, di ci ànd ak waa Vice FM ci Gambie, di jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu waa Kër Ma Ndongo, Kër Ma Jabel, Kër Soose.
Kër Ma Loo Merele.
Kër Ma Loo Merele ak dëkk Lédi seen ba Mbeelo Ngij.
Dëkk Abdou Tall, Caaren gisee Caaren bàcc taake mbuuma.
Abdou Tall Saalum Saalum.
Waaw, Saalum Saalum laay bu def laa maram la dëkk.
Waaw. Ramdaan fu mu dëkk?
Ramdaan mu ngi dëkk côté Malem Hodar.
Saalum rek nga miin nag, miinoo côté Louga bi.
Fépp laa miin Lamine, waaw, ci réew mi lañ dëkk.
Non, côté boobu am na dëkk yoo xam ne su ma la ko waxoon.
Côté Louga, waaw, yow ko boor yow yaa ko xam, yow yaa war a dugg taañaañal biir Loro, wax ci li wër Loro.
Waaw, dëkk yooyu nag fi mu toll nii bu ma waxee dëkk bu garaaw foog nga jéem faa dugg nag.
Waaw, non, man côté yooyu daal am naa fa samay xarit.
Demal Mérina Sarr rek, Mérina Sarr.
Mérina Sarr non, man côté yooyu maa ngi dem ba fële boo génnee Louga, dëkk bi Thiamène.
Thiamène.
Waaw, damay dem ba Thiamène. Gande.
Loro moom amul.
Ay Gande.
Loro moom amul ay bopp tan ak
ay kay bay bàyyi si ngay def Loro, Loro fa la ëpp bataille de Loro.
Non, mais amul ay bopp tan moom.
Non, bopp tan fu mu amul fenn ci àddina, tan kay am na fépp.
Non, bopp tan yi ñuy joxe naa pour nit ñi te ko takk.
Man de yooyu xaw ma fu mu am Lamine, maa ngi lay siyaar bu wér.
Mais sa bopp tan boobu da nga ko ci takk jabe kii.
Man nag bopp tan, ah, bopp tan kay Lamine du pour takk.
Am na ku ma gis keroog muy wax Seex ba ni ak yàgg sob bi mu koy xam da doon takk benn affaire bu ñuul, bopp tan ci benn bopp bu ñuul, mooy sa bopp bu ñuul boobu nga doon takk ci sa oto bi.
Non, man mu bés yoruma bopp tan, bopp tan lu ma koy doy Lamine, bàyyi see ngay def.
Kon bopp ginaar la.
Du boppam dara, loolu aar la rek pour oto la.
Waaye mais ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare. Ñu fàtte tamit waa États-Unis yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax ak sa copain Abdou Dramé, anamu?
Abdou Dramé dégguma ko, gisuma ko Lamine. Maa ngi nuyu waa États-Unis yëpp. En tout cas daal ci lu mën a nekk yàlla na doon jàmm, waaye dégguma ko, gisuma ko. Maa ngi nuyu ñoom Ousmane Cissé, ñoom Canta, sunu xarit yi nekk foofu yëpp. Képp ku nekk États-Unis rek ñu ngi lay ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax a baax Lamine.
Di nuyu ñëpp, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Thiam, du ma ko fàtte woon. Cheikh Thiam mooy tailleur bu mag bi ak Papa Ndiaye borom dënd yi. Xam nga Papa Ndiaye borom dënd yi?
Papa Ndiaye borom dënd yi, waaw moom.
Ban soom nga jàpp?
Papa Ndiaye géwél sama xaw ma nan la koy wooyee, borom dënd yi dikk na, Papa Ndiaye géwél wala du noonu ba màggatee kuy tëggal xale yi, Papa Ndiaye géwél nga raas ma raas raas dafa xew. Waaw, boobu moom moom béy bu neexoon la ci moom.
Ñu ñëw ci journal sunu làmb. Journal sunu làmb nag, nouvelle bi mu xëyee dafa mel ni neexul, du suñuy kàddu nag, journal sunu làmb moo ko bind. Boo jëndee journal bi di nga ko ci gis, muy wax ni ama neex blessé na. Combat bi nga xamante ne waroon na ko séq ak ki nga xamante ne moom moo di Lac Rose, combat boobu noonu dañ koy dàq ba jëmi jamono ndax blessure ama neex. Journal sunu làmb moo ko bind te démb def nañ seen face à face.
Samedi le 7 mai, comme ni nga ko waxee, 2022 la journal sunu làmb xëy indil ñu ñaar ñoo xam ne démb ci guddi Sénégalais yëpp jàkkaarloo na ak ñoom ñuy signature. Ama neex na muy waxee ak na mu toogee, kenn du sentir ci moom blessure wala boog wanewu ko ci signature bi. Wax na mel ni fas yéene kuy bëre dafay bëre si te am naa yaakaar ne su dugaloon médical kon démb du am avenant pour ñëw signature. Kon sunu làmb nag, est-ce que jiituwuñ paaka ci mbaram?
Ah, est-ce que jiitu wuñ paak ci mbaram? Waaye yaakaar naa ne tamit sunu làmb yoo xam nga ne instant bi ay professionnel lañ, professionnel yoo xamante ne maanaam lii, mais xam nga parce que da nga gis léegi mbër bu blessé bàyyi ba semaine combat bi nga dem yóbbu sa certificat médical, léegi bari na. Parce que gis nañ fi benn face à face Gora Sock ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla. Gora Sock, Fils de Balla da ko da ngaa blessé, mu koy nëbbu. Démb ñaari mbëri waxante nañ loolu.
Lac Rose ne Ama Neex nee na ko sa tànk bi, mu ne ko yow yaa ma gën a feebar ndax sa ndigg li day métti.
Waaw, est-ce que sunu làmb kon mënul wax am nañ écho? Waaye soo nee combat reporté, combat CNG moo koy dàq. Médical day dugg, CNG woo ménagère yi ne leen mbëri dootuñ mën a bëri si lay valable. Bot mbër mi am na blessure ak reporté nañ combat bu bokkul. Dama yaakaar ne bu fekkoon ne médical dugg na démb, mbër mi du am avenant pour ñëw signature contrat. Ak lu ci mën a am daal, yàlla na doon jàmm, ñaari mbëri bëri si jàmm. Que le maire gagne, ñoom ñu dem xool leen, promoteur bi xool leen, ndax làmb dafa métti la.
Woo naa ki nga xamante ne moom mooy manager bi di Mbaye Diagne, waaye moom neen dafa mel ni écho yooyu mu ngi koy dégg. Waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Fadam Tou, bokk ci ñi nga xamante ne tey ci structure Moguet Events lañu kii, moom tamit nee na moom ñoom waa Moguet Events lañ jàpp mooy combat ba dana am, parce que ba léegi Ama Neex indilagu leen benn këyit buy wane ni dafa blessé. Waaye ak lu mën a xew daal, li wér daal te mu nekk ci journal Sunu Lamb mooy moom wax na ni Ama Neex dafa blessé, combat boobu dàq nañ ko. Loolu la journal Sunu Lamb bi.
Waaw, sunu làmb nag moom loolu la wax Lamine, moom ay waxam nag léeg-léeg day nekk jalu jalu muus heure boo ko waxee gis ko. Waaye nag man li may wax rek mooy làmb moom CNG koy dàq. Ama Neex tey mun nga am écho ne dafa blessé, mu dem duñ ko valider médical am. Mun na ñëw ñu valider ko ne dafa gaañu. En tout cas daal li ci mën a am mooy man ba fi may sukkandiku, lii waa Mo Gates Events wax, loolu laay wax, mooy fekk gisuma lu war a ne Ama Neex du bëri, damay jàpp ne ba tey combat day
Waaye nañ ñun nañ jàng yéen kaay bi rek.
Waaw, ñun lu ne ci journal bi lañ wax, du sa wax, du samay wax, waxu journal bi la. Kooko bind ñaar ñu fa nekk ñu gën leen a ràññee, ñuy gën a bind ci làmbo, Iba Kane la wala Ablaye Dembélé. Waaw.
Ok, ñëw nañ tamit journal bi ñëw moom wala Maodo Koné ca New York. Journal bi ñëw na tamit ci li nga xamante ne ñoom ñoo jot a nekk ay roi des arènes di juróom-ñaar, ku ci nekk ca la nga jaar ba dégg li nga xamante ne moom moo di daale Mohamed Ndao Tyson. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Manga 2 ci lañ njëkki sax, waaye dafa mel ni moom mooy le seul authentique roi.
Manga 2, waaw, loolu dama yàgg dégg ñu koy wax. Man nag kàddu googu noonu mënuma ci ànd. Dama jàpp ne képp ku mus a def, ku mus a jëlee buur, buur nga. Ku mus a folli président, yaay président. Waaw, te man kàddu googu fan la génnee sama xel mooy biñ ne fi ne benn roi des arènes rek la ñu reconnaître muy Manga 2. CNG mi ko doon wax ba Rocky Balboa ne cëpp ci dëkk bi, ñoo weddi seen bopp. Ñoo ne du fi ñëw ñu koy jox son roi des arènes bi. Waaw, kon ñoom ñoo ko nangu. Jàpp naa ne daal képp ku mus a daan roi, yaay roi. Roi yi fi mus a jaar yëpp ñu valable lañ, ndax làmb sunu papa Manga def na lu ne ci làmb. Waaye mënul bàyyi làmb ay at, ay nit nekk fi doxal làmb, nga ne moom rek mooy roi des arènes. Loolu moom man du bokkul ci kàddu yoo xam ni man yu may rafetlu la wala loo xam ne ànd naa ci.
Mohamed Ndao Tyson tamit nekk na roi des arènes, ndax moo ko jëloon ci ki nga xamante ne moom moo di Manga 2. Moom tamit 4 at kese la def ci làmb, dégg li nga xamante ne moom moo di daal.
Waaw, Mohamed Ndao Tyson moom wax dëgg yàlla champion gi da koo indiwaale. Waaw, am na ñoo xam ne champion ci biir làmb la leen dab Lamine, waaye moom dafa ñëw ak ngëm-ngëmam, ñëw ne man champion laay doon. Waaw, bi mu ñëwee ci làmb, premier combat am, soo xoolee da ngay xam ne kii jamono jooju même bu fekkoon roi des arènes ci làmb mooy roi des arènes, ndax indi na ay phénomènes yu bees tax indi ci làmb loo xam ne ñun duñ ko ci laan gis. Waaw, ñëw réforme làmb, indi làmb ci beneen système. Ba tey jamono jooju noonu ci système am man laa jàpp ne làmb ci lay doxee. Kañ nag ñeneen di ñëw kerewaat loo xam ni tey dina mën a changer làmb li fi nekk, yóbbu ko ci beneen level, Lamine.
Ok, Père Omar Ngom Sala moom tamit moom dafa mel ni li comme ni ko Mamadou Koné bindee, moom contraire la bind, ndax nee na Mohamed Ndao Tyson roi des arènes mi ngi ko nekk ci ki nga xamante ne moom moo di Tubaabu Joor. Comme Père Omar Ngom Sala xam nga ko, moom dafa yàgg di gëstu ci làmb, yor ay archives yoo nga xamante ne yaakaar naa ne bari nañu nekk ci làmb te yoruñu ko. Bombardier, deux fois roi des arènes, moom tamit dafa mel ni def na jaloore ci couronne bi.
Waaw, li nga Omar Ngom Sala di wax dama koy dëggal, ndax Manga gannaaw bu ñu waxee ne mooy roi des arènes, balaa bëreeg Tyson, Tubaabu Joor bëre na ak moom ba daan ko ci diggante bi. Moo tax Omar Ngom Sala moom bu fekkee ñun critères yi ñuy teg roi des arènes, ku daan roi yaay roi, Tubaabu Joor roi des arènes la woon.
Foo seetaan combat boobu?
Non, bu fekkee ma ko ba koy seetaan Lamine, moom ma ko seetaan. Non, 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 combat boobu ko yow laay koy laaj foo ko seetaanee.
Man seetaan ko ma ko.
Man tamit seetaan ko ma ko.
Manga ak Tubaabu Joor mosuma xam ne.
Non, boo duggee ci archive yi di nga ko gis. Kanaan léegi YouTube moom mu ngi fi. Boo duggoon YouTube léegi nga tàppee Manga Tubaabu Joor.
Mbalit nga duggoon wala jënd bi?
Non, YouTube laa la wax, nga tàppee Manga Tubaabu Joor nañ la génneel combat bi.
Ok, pour man sax, pour man mbalit nga dugg. Yaxya Jóob Yékini tamit wane na boppam, moom dafa mel ni moo gën a yàgg ci couronne bi, ndax 8 ans de règne la def.
Waaw, moom yàgg na ci torop, ndax moom gannaaw bi mu ko jëlee ci kaw Bombardier 2004 ba 2012. Wax dëgg yàlla moo yor roi bi. Tuddee nañ ko fi tur wu nekk. Waaw, def na si jaloore joo xam ne pour le moment nii daa dina néew mbër téye roi des arènes lu yàggee noonu. Su si corona bokkul. Ndax nag corona bi moom 3 at yi parce que làmb amul. Waaye téye làmb huit roi des arènes 8 ans jamono ji yombul, yombul ci làmb ji. Wax dëgg yàlla Waaw, bu Bombardier moom phénomène la.
tamit def ko deux.
Mën nañu wax ndax moom lu ñëpp lu jaaxal ñëpp loolu lay def. Biñ ne 45 ans la mbër war a yem, Bombardier ñëw dindi tuuma jooju. Ne mbër mën naa bëre ba 60 ans. Waaw, dafa ñëw ñu may ko sens mu ñëw wane boppam ci làmb. Tey bi mu ñàkkee roi des arènes dafa dem dabuwaat ko, jëlaat ko.
Kon làmb mbër mën nga doon roi des arènes doonaat ko. Bombardier wane na lépp lu nit yaakaarutoon ne warul am ci làmb rek, Bombardier wane na ko. Kon moom mention spéciale. Bi mu ci jógee nag, Balla Gaye 2, yaakaar naa si la journal bi ñëw, Lamine.
Balla Gaye 2 ci la journal bi ñëw, le plus jeune roi, ci 26 ans la dégg roi des arènes, maanaam moom mooy roi bi nga xamante ne bi muy dégg roi mu gën a nekk xale.
Waaw, moom bi muy jël roi, comme ni ñu ko gars yi waxee, 26 ans la, ndax Balla Gaye 2 2005 la ñëw ci làmb, 7 ans la def ci làmb ji doon roi des arènes. Nga xam ne moom tamit boo xoolee premier combat am, ngëm-ngëm la woon wane bi muy bëree premier combat am. Boo koy seetaan ci image bi mu daane dan roi des arènes laa bëgg a doon. Kon moom tamit ak roi am da koo indiwaale ci làmb ba mu jël ko ba ni mu koy ñàkkee. Wax dëgg yàlla, moom tamit félicitation la ko ñëpp di wax.
Félicitation la ñuy wax tamit ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ndax dafa mel ni ñu ko jël ñëpp presque ñoo ko sut. Moo tax journal bi sunu làmb dañuy wax ni roi des arènes avec 1 mètre 75.
Waaw, moom 1 mètre 75 la journal bi wax sa, waaye man damay indi beneen facette ci Eumeu Sène, ndax Eumeu Sène mën naa jàngal ku ne ci làmb. Eumeu Sène moom, bépp mbër bu war a mën a xool ci moom rek, wala bépp doomu aadama bu xool ci Eumeu Sène sa liggéey, war nga ci war a mën a gëm yàlla gu mat sëkk, ndax bokk na si ñoo xam ne ci histoire ba muy jël roi des arènes bi, li ma am ci defet bokk na ci moom, moo su ma yeboo ne moom rek moo ko am. Dekk toog na ay at bëreewul ci làmb. Bu loon koo xam ne ngëm-ngëmam soriwul, yaakaar naa mën na décourager ci làmb. Jël ay combat, combat yi di yàqu, di toog ay at di année balance doo bëree. Gis nga ba 2009 lañ commencé gis mu Eumeu Sène ñëwaat ci lancé boo xam ne ba ni muy déggee roi des arènes. Kon nag nit ki loo nekk, ku yàgg ci teen baag fekk la fa, Lamine.
Ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Modou Lo tamit dafa mel ni baag bi fekk na ko ci teen bi, ndax moom tamit yaakaar naa ne moom mooy actuel roi des arènes. Moom nag yaakaar naa ne kenn foogewu ko woon ba ni mu yore couronne bi instant bii nii, ndax gars yi comme ni ñu koy waxee, guddul rëyul.
Waaw, moom bu fekkee ne làmb gars yi dañ fi nekkoon di bind di teg seeni idée ak seeni xam-xam, Modou moom dafa ñëw teggi lépp, ne leen li ngeen doon teg ak li ngeen doon bind ak yëpp, man dama koy génne tegg ko. Ndax dañ doon wax naan làmb mbër bu gudd rëyoo mënoo doon roi des arènes. Kii carrière am dafa am fu muy yem, carrière u Mbaye Guèye la, roi des arènes mënu koo doon, mënul daan poids lourd. Yàlla def mu ñëw moom tamit wane ne poids bii ma yor ak taille bii ma yor si laay bëree ba dégg daal di doon ci roi des arènes. Moom tamit wax dëgg yàlla, mbër mu xool ci moom ak taille yu mel ni saaru gaas bu ndaw yi Xaarim Anta Seck, nga xam ne dañ leen aaye woon làmb, suñu xoolee ci moom war nañoo mën a dugaat ci làmb, def ci dara.
Xaadim Anta Seck.
Waaw, mbër la woon.
Waaw, man kay dégg naa ak mbërëm moom.
Waaw, gaas bu ndaw écrit Père Birahim la nekkoon.
Yow man sax dégg naa ne daan kii wal kii. Dëbb kii.
Loolu non, bi ko Père Birahim dàqee, bi ko Père Birahim génnee ci làmb ji la.
Yow dagg soble bi ngay wax, mais jinjeer.
Waaw, bi mu ko génnee ci làmb ji la dem door def loolu.
Man wulee ma wax loolu.
Waaw, wax na dëgg, xam na ko bu baax. Loolu yëpp kay jaar na ci, wax dëgg yàlla.
Ay poobar, dëbb poobar yi.
Yëpp mu ngi ci woon, mbër la woon. Père gis ko mu nekk ci biir mbër yi, mu ne génne leen ma xale boobu balaa koo gaayee gaañ.
Après mu dem marché Tilène di dagg soble.
Marché Gueule Tapée, gars yi ne ko kii mbër la, mu ne ko sëñ bi boo amee beneen marado mooy def te nga koo def. Lii mënoo cee teral say waajur te duma la bàyyi ci écurie bi, ñu naan maa la bàyyi ci écurie bi.
Mais tamit am na lu mu lay jiiñ de, nee na yow.
Non, day tooñ rek.
Da nga daan def ay réunion.
Waaw, non, amul problème. Man lépp Lamine, lépp lu góor yàlla di liggéey li jaar naa ci.
Mais théâtre bi moom mosoo ko def, mosuma gis.
Non, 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 théâtre mosuma ko def.
Lu tax mu ne danga ko doon def?
Waaw, non, moom xamut. Tey li ma lay wax ni yàggul sax, matul un an. Ñun ci làmb lañ nekk. Gis nga tey gars yi dañuy jouer ay télé-réalité yoo xam ne gis nga koy ko ci mel ni Balla Gaye de roi des arènes, ñoom Wally Seck yëpp lañ ci dugal. Am ñu jóg di tëgg di def benn film lu jëm ci côté làmb.
Non, moom nee na jam ak koor gi nga.
Non, du jam ak koor gi de. Ñi ñëw contacté ma tuddee seen, xam nga tey nga nekk ci làmb, nekk xale ba am ñu jóg jël seen kii idée tuddee film bi Jam Production. Yaa ngi dégg, ñëw seet si ma, am yoo xam ne par exemple dama leen ni may benn séquence ci affaire bi. Wane ne ma nekk, xam nga, promoteur la, am ñaare yoo xam dañuy ñëw ci man ma tëgg leen, loolu du théâtre. Waaw, moom nag xam nga day war naan bu njëkk dama noon théâtre rek, bu ma noon théâtre nga gis ma ci film yi, Lamine.
Loolu doy na waar. Kon léegi danañ ko gën a gëstu bu baax a baax. Modou Lo dafa mel ne ma ngay accéléré pour li nga xamante ne moom moo di guérison bi, mu daal di koy yóbbu fële nga xamante ne moom moo di CNG. Maanaam daal instant bi loolu yitteel na ko lool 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 lool.
Waaw, bu ko yitteelee, yitteel na ku ci mel ni adversaire muy Ama Baldé ak askan wi, ndax nekk na fa loo xam ne nii bu ko yóbboo, yóbbu na fa mu ko war yóbbu. Sénégalais gi yëpp moom la ñuy laaj, ñëpp moom lañ soxla, te am naa yaakaar ne mook Ama ñoo ko gën a soxla, ndax ku nekk avance te dëppam. Waaw, tey ñoom ñëpp buñ ci sañoon dañuy bëree tàqalikoo dem wuti wëri leneen. Comme nag guérison bi moo médical moo doxoon diggante moo combat am. Guérison mooy tax combat bi mën a am. Léegi nag moo tax comme ni ko journal bi waxee ne Modou Lo ma nga ca di ko accélérer pour yóbbu ko.
Coach bi nga xamante ne moom moo yore Kër Massar mbooloo di Madou Ali, moom ñëw na ci ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Diouf ak Youssou Ndour, di wax na combat la ba nga xamante ne combat bu très intéressant la.
Waaw, Madou Ali moom li journal bi bind moom day wax ci combat boo xam ne Youssou Ndour la ak Mbaye Diouf. Youssou Ndour Tey su ma yeboo ne revanche la, ndax fa muy waree Balla Gaye 2 koy indi, te Mbaye Diouf mi Balla Gaye jaar na ak moom place. Kon combat boo xam ne la ay at ci gannaaw la amoon, ñu indiwaat ko. Kon combat boo xam ne la, Youssou Ndour wax dëgg Yàlla nekk na xale boo xam ne mu ngi ci làmb di wane boppam. Combat bi nag am na fu mu ko mën a yóbbu, waaye bu ko ñàkkee, Lamine.
Waaw, loolu lañu bàyyi ba xam le 22 fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam. Sëwru Fall tamit ñëw na ci combat Mama Lamine ak Garga 2, nee na xeex dina ci am, waaye nag li nga xam li mu yaakaar rek mooy jeexal combat mooy lutte pure.
Waaw, moom dafay wax ci combat bu mag bi nga xam ne mooy am le 22 mai diggante ak Mama Lamine ak Garga numéro 2 arène nationale. Si la Sëwru Fall di wax, ndax combat boo xam ne nag ci histoire combat bi xaw na fee yàgg. Promoteur doxoon na ko bañ dem ba war a bëree, ñu am Mama Lamine am blessure, ñu reporté combat bi, demaat bañ war a jàppaat combat bi war ko bëriwaat mu yàqu. Yàlla def tey benn promoteur ñëwaat tëgg ko, muy Kajoor Production. Tey nag bu demee ba combat bi jege si, Sëwru Fall chroniqueur la, làmb la ko yàgg ca làmb la. Waaw, te bu ma menacé Sëwru Fall xam-xamam ñëpp a ko ràññee ci làmb. Tey bu waxee ci làmb rek, analyse ci ñun ca mën dañ ci war a mën a sukkandiku.
Jërëjëf, loolu lañ leen andiloon. Dafa mel ni ci journal sunu làmb kontaan nañ ci ñiy bàyyi xel luttetv.com yëpp. Foo waay mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziare. Waaye combat bi dafa mel ni dañ ko xawoon fàtte de, Zarko Baye Mandione, ñaar ñi nga xamante ne kenn ki day wër pour teg beneen jéego pour dem feneen.
Combat bu neex la, Lamine. Zarko ak Baye Mandione, man jàpp naa ne nañ xam ne dina bokk ci combat yi dàq ci jour boobu, ndax ñoom ñaar nag kenn du may sa morom dara. Xam naa ne bu arbitre soufflé dañuy jaar, dañuy rayante. Waaw, en tout cas daal combat bu neex la, te ñoom ñaar comme ni nga ko waxee, kii am na fu mu nekkoon ci làmb, jàpp na ne li ko doon tardeel dafa am place am ci làmb, ndax ñu gis ko nag ak njoon mi ñu gis temps yi ak njoon ma ñu doon gis utee na. Kon Zarko tamit wax dëgg Yàlla gëj na ci làmb, bi mu ñëwaatee dafa wane lu am solo, freiné mbay guy gi. Tey mu war a dem ci Baye Mandione, Baye Mandione da koy freiné ndax Zarko day jaar ci Baye Mandione jàll. Loolu Lamine, on verra, soreetul la 15.
Ñu ngi nuyu waa Gambie yëpp, suñu père Ndongo si ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu père Edi John, waaye nag di nuyu tamit ki nga xamante ni wala boog ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa groupe Lutte TV, Tuuti Yaay Sarr, Omzo bu Garga, Serigne Diour, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziare, di nuyu nag Liiru Jaan ak ay doomu ndeyam, estafam, ñoom moo Ndiaye, ah ñoom Ablaye Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar.
Waaw Lamine, comme ni nga ko waxee, di nuyu waa Gambie yëpp, fépp fu waaye mën a nekk rek ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu suñu père Ndongo Cissé, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu, di ko nuyu, di nuyu njabootam yëpp, di nuyu Liiru Jaan Mata États-Unis. Comme ni nga ko waxee, dugg na ci MMA bi, mu ngi fa ak staffam, ñu ngi leen di ziar ñoom.
Daa mel combat.
Waaw, mu ngi ci MMA bi, mu ngi entraîné lu doy waar. Xam naa incha Allahu rabi su ñëpp si ci réew mi dinañ ci gën a leeral. Waaye nag Lamine, di fa wax ne fi ñuy waxee nii tey, fële sa Diourbel, gaa yaa ngi fa di jongante par catégorie. Par individuel yi tey.
Muy deuxième jour.
Waaw, man nag damay ñaan Dakar jël ndam li.
Lu tax?
Par équipe. Ah dama Dakar lañ ne, ku ci nekk fi nga dëkk ñooñu ngay ñaanal ñu jël ndam li. Par raison lañ wax ne ku ci ne sa raison ngay ñaanal. Par équipe ak par individuel yëpp na Dakar jël médaille yëpp indi ko fii.
Kon baax na, kontaan naa ci yow.
Lamine, maa gën a kontaan ci yow, di la nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu soxna mama.
Waaw.
Mama ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Mama Fall.
Waaw, mama Fall ñu ngi koy nuyu bu baax, xaritu Xaadim Anta Seck.